Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baal leen ma de, xam ngeen lu may reetaan, maanaam dafa am sama benn xarit, benn jour dañu nekk di waxtaan, mu ne ma: man damaa jaaxle en fait, da ngay dégg jullit ñu bari suñuy commencé seen waxtaan dañuy wax auzu billahi mina sheytaani rajim, te auzu billahi mina sheytaani rajim muftarat dafay dàq seytaane, te seen wax ji yépp, maanaam li ci ëpp ay mer la, ay saagante, ay xaste, ay yéefirloo seen moroomi jullit, te bu ñuy commencé wax nañ auzu billahi mina sheytaani rajim, on dirait que seytaane bi ñu doon dàq di muslu ci moom dawut. Te yéen, mu ne ma, te ñun yonent bi moo ñu jàngal ne boo mu waxee auzu billahi mina sheytaani rajim, Yàlla daf lay musal ci seytaane, seytaane daf lay daw. Léegi yaa ngi commencé sa wax nga wax auzu billahi mina sheytaani rajim, mais tout au long de ton discours ay saaga la, ay invective, ay xaste, ay bañ jullit ñi, tuuteel jullit ñi, yóbbu nit ñi safara. Mu ne ma: ana seytaane bi ñu doon musu ci moom? Ma ne ko: est-ce que du ñoom ñooy seytaane ñoom seen jëmmi bopp? Moo tax parfois daf may dikkal su may commencé waxtaan, su ma ne auzu billahi mina sheytaani rajim rek xaw maa jàpp. Bon, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu bu baax a baax, ku nekk si turam ak jëmmam, di am yaakaar ne préparé ngeen seen tasse de thé yi et que wax ngeen auzu billahi mina sheytaani rajim. Bon, damaa xamul nag ndax auzu billahi mina sheytaani rajim la ñu war a wax wala auzu billahi mina insaani rajim, parce que dafa mel ni nit ñi ñooy seytaane yi léegi en fait, maanaam doomi aadama yi ñooy iblis yu mag yi léegi malheureusement. Est-ce que duñu xoolaat formule bi, muslu ci seytaane, muslu ci doomi aadama yi tamit? Voilà, parce que lii énervé nit ñeeg, lii rey nit ñeeg, lii kii yëpp doomi aadama yee koy defar. Donc finalement nañ muslu ci doomi aadama yi tamit. Voilà, maam Bousso nee na, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wax auzu billahi mina sheytaani rajim taxul mucc ci seytaane. Wallahi wax na dëgg, wax na dëgg de. Maanaam jëfee auzu billahi mina sheytaani rajim moom mooy tax nga mucc ci seytaane, mais pas wax ko, jëfee ko ak melloo ko. Alors xaar leen ma séddale nuyoo yi, séddale caabi aljanna yi ak caabi safara yi. Bu ko defee soxna yi féetee Amérique ak li ko wër, maanaam li ko daggee New York, Washington, seen nuyoo maa ngi koy teg ci loxo soxna Aïcha, borom les délices d'Aïcha. Yéen ñi féetoo Caroline du Nord, Caroline du Sud ba jëm Los Angeles ak lépp Middle Midwest bi yëpp, seen nuyoo maa ngi koy teg ci soxna Niki Herbreding, mu seddale leen ko. Yéen ñi nga xamante ne xamu leen fi ngeen féetee, waaye daal yéen a ngi ci biir Amérique, xamu leen état bi ngeen nekk nu mu tudd, seen nuyoo maa ngi koy teg ci soxna Dada, moom dina xam ni muy def ak yéen. Alors yéen ñi nekk Sénégal ak yéen ñi nekk aljanna, yéen ñi nekk ci buntu aljanna yi, seen nuyoo maa ngi koy teg ci loxo maam Bousso. Voilà. Soxna Awa, soxna Awa Manga, sa nuyoo maa ngi koy teg ci képp kuy dem daayira, di dem xadara juma ak di bloquer commentaire ak di muter. Soxna Mami Wata, yéen ñi nekk Maroc, yéen ñi nga xamante ne nangu Coupe d'Afrique ngeen di def, maanaam ko da ngeen di gagné kaanu ay serviette, bu kaan bi jeexee ngeen toppaat ci di daw, di jooy, di jooy, di jooy ba ñu yërëm leen, defal leen recours. Képp ku féetee foofu noonu ci Afrique du Nord bi, seen nuyoo maa ngi koy teg ci loxo Mami Wata. Alors yéen ñi bëgg a wax te xamu leen li ngeen bëgg a wax, maanaam bëgg ngeen wax mais xamu leen li ngeen bëgg a wax, seen nuyoo maa ngi koy teg ci loxo Diomaye Faye. Comme suñu président bi léeg-léeg day wax ba daaneel doo xam li mu bëggoon a wax, moom ci boppam il se comprend même pas. Bon, dañuy àndandoo di jaar, di daanandoo, di jigandoo, di dóorandoo. Loolu moo ñu yóbbee ñuy perte coupe bi tey, Yàlla xam na ko. Maanaam nga tamit ku wax lii wax lee. Maa ngi jéggalu, sama nuyoo bi jeexagul, sama nuyoo bi jeexagul. Léegi yéen ñi nga xamante ne da ngeen nar ñëw ci commentaire yi di ruube, caabi aljanna gi teg naa ko ci loxo Maam Bousso. Yéen ñiy nuyoo dana leen fay, yéen ñiy sant ak gërëm dina leen kii. Ñi nga xamante ne nag dañoo nar a ñëw ñu leen di arranger, ñuy déranger, caabi safara si teg naa ko ci loxo ku fi nekk sax, soxna Awa. Voilà, moom dina xam ne muy def ak yéen. Habsatu Ibrahim, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar ba j'espère que yaa ngi si jàmm. Di nuyu Moustapha Gueye bu Pastef, moom saa bu ñëwee dafay tapoter, dafay partager. Di nuyu ñoom Baraka, ñoom Seyda Fatou Thiam ak sama waa team bi yëpp, waa live privé bi. Incha Allah suba dinañ kii. Voilà, di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp. Majaliciens yi nga xamante ne seen xel yi 0 kilomètre la, du ñuy jëfandikoo seen cerveau yi. Lépp loo leen laaj ñu ne la imaam diw wax na, xaafis diw wax na, suñ paree tegal la ci wallahu taala alam. Maanaam jamais ñu wax la ñoom lan lañ la wax.
Seen nuyoo maa ngi koy teg ci loxo kan moo fi nekk sax ku leen ci mën a teewal? Mahabatullah, jox naa la nuyoo majalicien yi. Voilà, képp kuy majalicien boo ko fi gisee bu ñëwee rek seddu ko wàllam. Mooy groupe boobee nga xam ne dañoo waat ci Yàlla ne si li des ci seen dund gi duñ jëfandikoo seen xel yi. 0 kilomètre. Loo leen laaj daal ñu indil la waxu jàmbur, waxu jàmbur ba mu pare, bu pare ne la wallahu alam. C'est bon. Képp ku faral Ousmane Sonko, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla mottali sa mbébét. Ku faral Diomaye, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla may la li nga bëgg, mottali sa mbébét. Yéen ñi faral Macky Sall, maa ngi leen di nuyu, di la ñaanal Yàlla mottali seen mbébét. Man damaa bëggut am benn problème ak kenn, parce que sérieusement politique gu Sénégal dama cee tàyyi. Li lay naqari dafay bëri te doo ko mën a wax. Di ñaanal Yàlla suñu compatriotes yi nga xamante ne ñu ngi leen téye ci Maroc, Yàlla na Yàlla may leen seen liberté. Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, ñu ngi lay fay. Mais on est bien là, on est bien, suñu teint yi, on est bien, voilà. Jinne Moussa, Jinne Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Képp kuy chercheur, maa ngi teg sa nuyoo ci loxo Jinne Moussa, chercheur, documentariste ak archiviste ak yooyu noonu yëpp. Il est très documenté. Alors on va commencer par d'abord nañu xalaat ci, xalaat leen ci li ma leen wax sànq te ngeen ci reetaana, maanaam ndax duñu muslu ci seytaane doomi aadama yi tamit ak seytaane nit ñi, parce que du seytaane iblis la ñuy muslu tout le temps. En fait loolu bokk na déplacement d'objectif, maanaam déplacer curseur objectif bi ci beneen affaire tax na ngay rater sa goal bi nga xamante ne moom nga amoon ci benn mbir. Seytaane ci xikmaam wala boog ci ñawam dafa fexe ba suy dikkal jullit bi du ko dikkalee ci melokaanu mbon. Maanaam xam nga iblis su la feeñu woon tey ànd ak ay béjjën yu ñàng, ànd ak ay gémmiñ guy génnee safara wala nangam ak nangam, lépp lu mu la wax doo ko déglu. Naka noonu su ñëwoon ci melokaan doomi aadama sax, mais sol solin bu doy waar, di def yu doy waar, téye butéeli sàngara ci loxoom, nangam ak nangam, lépp lu mu la wax doo ko déglu. Bon, toggkatu xëdd yi ak toggkatu ndogu yi, maa ngi leen di nuyu, di teg si nuyoo bi yëpp ci loxo président association xëdd tëdd yeewu ndogu. Moom xam na boppam. Association la ñuy teg bu koor gi taxawee, tuddee ko xëdd tëdd yeewu ndogu. Seen liggéey mooy bu ñu xëddee tëdd di nelaw di nelaw ba 5 minutes des pour ndogu jot, ñu yeewu. Balaa ñuy pare sëlm ak boros yooyu, ñu noddu, ñu daal di ndogu. Alors ma ne seytaane bu lay dikkal, daf lay dikkal ci anam boo xamante ne nii souvent yow pour nga xàmmee ko kenn kii seytaane la, balaa nga koy xam fekk nax na la ba pare ba réeral la. C'est-à-dire day ñëw, wa yuridu seytaanu an yudillakum dalalan baida, comme ni ko alxuraan waxee. Seytaane dafay bëgg réeral leen réer gu sore sore sori, maanaam il va te mener trop loin avant que tu ne puisses te rendre compte que moom mu ngi la doon yóbbu. Donc dafay ñëw ci melokaanu wax ju neex, dafay ñëw ci melokaanu Yàlla, dafay ñëw ci melokaanu jullit, te fekk seytaane la. Ci jamono yonent bi façon yu mel noonu amoon na. Am na ñoo xamante ne ni bi ñu bëggee comploter yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaluñ ko en tant que ay jinne wala ay rab wala, mais dañu ñëw en tant que ay jullit. Bal sax dañoo dem tabax juma, une mosquée parallèle. Alquran mu ngi koy wax: allazina taxazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna al muminina wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu wala yaxlifunna in aradna illa al xusna. Bon, donc da ngay gis ne kii muuru, bu dee jigéen gi la, bu dee góor gi la, kii sol lu yiw ki di ñëw ci yow, souvent seytaane mën naa am ci yéreem lay làmbatu, lay laxasu buy ñëw ci yow. Même melokaan boobu la lay dikkale, maanaam dina ñëw wan la discours bu neex, wan la discours bu baax, te fekk kalimatu xaqin la yuraadu biha al baatil. Moo tax il faut ñu def très très attention ci ay fiiru seytaane ak ay fiiru iblis. Ku bëri ay pexe la, ku endurant la. Depuis jamono maam Aadama ba léegi, yonentu wala nit ku baax wala wàll bu fi mës a jaar, jëflante na ak yow, nga dem bàyyi ko fi.
Muus googu mu muus ak ñaw googu mu ñaw ci di mën a soppi ay melokaan bi muy dikkalee nit ñi, loolu tax na mu mën a am longévité bi mu am, mu mën a am longévité bi mu am. De sorte que tey da ngay gis nit koo xamante ne daf ne moom mu ngi muslu Yàlla ci seytaane, maanaam même suy julli dafay taqale ay baaraamu tànkam ak baaraamu kim dendal pour bañ yoo yaay nee nañ seytaane dugg ci. Mais fekk moment bi muy tëj ay baaraamu tànkam pour bañ seytaane jaar seen diggante, xolam bi moom mu ngi fees dell ak seytaane, seytaane ngi feronkulaayu ci biir xol bi. Père As, amiin yaa rabbi, ñu bokk lépp, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yow tamit, guddal sa fan. Seytaane ngi feronkulaayu ci biir xol bi parce que mu ngi jàpp ne moom moo gën ñëpp, moom moo texe, moom moo baax, moom moo nangam. Keneen ku julliwul dafa bon, keneen ku toog këram di nelaw dafa bon, keneen ku ñëwul ci jàkka ji dafa bon, nangam nangam. Moment bi nga demee bay xalaat loolu, di gëm loolu, xamal ne seytaane gañe na la ba pare yow. Beneen bi, seytaane gañe na la feneen, mooy ginnaaw bi nga kàbbaree pour julli par exemple, au lieu nga concentré wu ci xushu bi nga war a am ci julli gi, seytaane jaaree na ñëw ci forme bi, bàyyi loola fond bi, mooy naka nga war a tegee sa loxo yi ci sa dënn bi, ndax nii nga war a def wala nii, wala danga ko war a yor, fan nga war a xool, ndax dangaa war a xool fi ngay sujjóot wala dangaa war a téen wala dangaa war a gëmm, sa tànk yi ban centimètre nga ko war a écarter, ndax dafa war a nekk 5 centimètres wala 50 wala 20 centimètres, wala booy sujjóot sa loxo yi nii nga ko war a def wala nii, wala détail yooyu noonu ngay focaliser wu plus que lii essence su julli gi, xamal ni seytaane gañe na la, parce que il te fait perdre l'essentiel, nga topp ay détails, nga topp ay détails. Bu ko defee yow boo gisee ku julleewul comme façon bi ngay jullee, maanaam statiquement wala physiquement, boo gisee ku julleewul comme façon bi ngay jullee, yow jàpp nga ne yow sa bos moo valide, moom bosam baaxul. Jàpp nga ne yow yaay ku baax, moom mooy ku bon. Jàpp nga ne yow yaay jullit bu mat bi, moom mooy jullit bu manqué bi. Naka noonu seytaane gañe na la ci beneen aspect, mooy ci jàngin wi. Par exemple, am na koo xamante ne su kàbbaree di julli, li muy concentré wu mooy baat bi na neex trop ba ñu nekk ci ginnaawam di daanu leer. Finalement il perd même l'essence de la prière, te Yàlla soxla ko ci yow, mooy xushuur bi. Donc tu te focalises ci ki lay dégg, naka nga war a prononcer ba mu miir daanu. Donc ngay gis ñoo xamante ne ils font tout pour bu ñuy julli seen baat yi nekk le plus neex possible, di concentré wu ci ay maxaarijul xuruf. Encore une fois, waxuma ne baaxul, mais je vous donne juste quelques pistes de réflexion, peut-être ça servira. Di concentré wu ci ay maxaarijul xuruf, di concentré wu ci ay fan ngay taxaw, fan ngay daanelee, fan ngay wàccee baat bi, fan ngay yéegalee, maanaam comme ab DJ bu yor benn desk son, di dugal baa, di dugal haut-parleur, di yokk, di wàññi, di yokk volume, di kii. Maanaam moment bi nga nekkee ci loolu, focaliser wu ci loolu wëlis essentiel bi, seytaane gañe na la te xamoo ko yow, parce que il te fait perdre li nga xamante ne moom la Yàlla doon wut ci yow ci julli gi, mooy xushu bi. Qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim. Daa mel ni kii bi demoon na de, maa ngi jéggalu de. Beneen bi mooy ma ne kon seytaane gañe na la foofu, parce que perte loo na la essentiel bi, mooy qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Nga concentré wu ci sa baat bu neex bi nga war a def, wala nga concentré wu ci hay'a bi nga war a jullee, ba fàtte essentiel bi, muy xushu bi Yàlla di wut ci yow. Beneen bi mooy seytaane daf lay gañe yow bu fekkee ne sa dund gi danga comporté wu ci wàllu zahir plus que ci sa wàllu xol. Maanaam ñëw na ne la sa barbe bi, bu dee yow ku góor ki, sa barbe bi soo ko taayee ba mu mat nii, ba mu def nii, yow yaay nitu sunna, yow yaay nitu diine. Keneen ki nga xamante ne taayewul barbam wala amul barbe, kooku nitu bidaa la. C'est-à-dire moment bi nga demee ba gëm loolu, commencé di gëm esthétique boobu noonu, forme esthétique boobu, fàtte ne Yàlla wax na ne seen xol yi la am soxla, yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Fàtte ne itam yonent bi nee na la inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum bal yanzuru ila qulubikum. Xamal ne seytaane gañe na la, seytaane gañe na la. Donc on se focalise plus ci l'apparent, on se focalise plus ci li nga xamante ne moom mooy Ay futilité wala ay détails plus que essentiel bi Yàlla soxla woon ci ñun. Et moom laa leen di junj sànq, Iblis buy ñëw ci yow, du ñëw ci yow en tant que nit ku bon, du ñëw ci yow en tant que melokaanu benn rab bu raglu wala benn dinosaure wala non, dafay ñëw ci yow en tant que melokaanu ab imam boo xam ne boo gisee da nga naan ko war a roy. Te loolu laa leen junj ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, j'ai oublié. Alors moom laa leen junj sànq ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko doon fexeel, xam ngeen lu ñu def? Dañu dem tabax jumaa. Wallazina taxazu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu wala yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun. Maanaam su ñu demoon tabaxi synagogue wala ñu dem tabaxi benn bar wala ñu dem tabaxi benn kii, je sais pas moi, façon kii yooyu, malaahi yooyu rek, su doon moom la ñu defar, konoon il serait très facile à débusquer, à distinguer, à nangam ak nangam, ba nga xamante ne ni kenn du waru ci ñoom. Mais comme Yàlla dafa may xikma lu bon, may ko fi kii nu mu tuddati, fertilité d'esprit, dafay ñëw ci melokaan wu baax. Donc su Yàlla révélé wul woon par exemple verset bi, mënoon nañoo trompé wu ci ñooñu, parce que wala yaxlifuna in aradna illa al husna, alors que aslu mbir mi mooy xarbun lillahi wa rasuli, xeex Yàlla, xeex yonentam, wala wa rasulahu, xeex Yàlla, xeex yonentam, ba pare itam xàjjale jullit ñi. Donc nga gis ne su ñëwee tey yow ci jamono, lim lay njëkk a def mooy daf lay gëmloo ne yow da ngaa war a dund sunna. Donc sa mbokk mi nga xamante ne changé wul solinam comme yow ni nga changé sa solin, nitu bidaa la. Sa mbokk mi nga xamante ne changé wul lahja bi muy waxee, buy wax di ci dugal ay baatu arab comme yow ni nga def, nitu bidaa la. Sa mbokk mi nga xamante ne neexalul baatam comme yow ni ngay neexalee sa baat, nitu bidaa la. Commencé na laa gagné dès lors que nga dugg foofu, commencé na laa gagné. Ci jigéen ji itam noonu, maanaam ni mu valable ci góor ñi, noonu la valable ci jigéen ñi. Ngay gis jigéen joo xamante ne jàpp na ne maanaam bis ba mu commencé muuru di def ay niqaab ak nangam moo gën ku dul moom. Moment bi la seytaane gëmloowee loolu, encore une fois je dis bi la ko seytaane gëmloowee, waxuma Yàlla mais seytaane, je pèse bien mes mots, moment bi la seytaane gëmloowee ne tout simplement parce que jël nga benn morceau de tissu di ko teg sa bopp bi wala di ko teg sa bët yi wala nangam, yaa gën ku dul yow, xamal ne seytaane teg na la ci benn autoroute bu lay jëmee jahannama. Soleel, solul, solul solu bu yiw, mais bul solu solu bu yiw parce que dangaa war a jàpp ne yaa gën ku ko deful, mais solul solu bu yiw parce que ci nite la bokk d'abord balaa muy nekk yëfu diine. Dafa am yoo xamante ne mbiru nite la en fait. Ça n'a pas besoin nga nekk religieux wala nga nekk pratiquante wala nangam, ci nite la bokk. S'habiller décemment ci nite la bokk. Beneen bi, waxal lu yiw, pas parce que da ngay wax lu yiw parce que nitu diine nga, yaa gën ku dul yow, mais da ngay wax lu yiw parce que wax lu yiw ci nite la bokk. Gis nga Yàlla bi muy wax wax yu yiw, waxul wax leen jullit ñi lu yiw de, daf ne wa quulu linnaasi, wax leen nit ñi. Mu lay xamal ne mbirum nite la d'abord balaa muy nekk mbirum wa quulu lil muminin wala wa quulu lil muslimin. Su ne woon wa quulu lil muslimina xusnan, nga xam ne kon jullit bi wala ku gëm kii wala nangam moom mooy wax lu yiw. Mais bam ne la wa quulu linnaasi xusnan, nga xam ne qawlul xasan yëfu nite la, wax ju sell, wax ju rafet, wax ju nite, yëfu nite la. Moo xam ku gëm ki, moo xam ku gëmul ki. Donc c'est pas parce que dangaa commencé di wax lu yiw wala di wax lu baax wala di am discours bu correct, c'est pas parce que da nga toll foofu da nga war a jàpp ne yaa gën ku ko deful. Bis boo ko commencé gëm rek, seytaane gañe na la di dem, teg na la ci pant bu la yóbbee jahannama. Wala hada faqis ci lépp loo ko mën a qiyaasee. Ngay gis nit koo xamante ne, yaakaar naa ne Oustaz Barham Diop laa déggoon radiyallahu anhu mu koy wax benn jour, gis nit koo xamante ne dafay fanaanee wérd wala fanaanee naafila, su xëyee suba su ñëwee fekk nit ñi toog, faaw muy fudd di leen wan ne man démb dama doon naafila quoi. Moment bi nga defee loolu, xamal ne su moytuwul Yàlla jaaree fa yàq sa jëf yëpp. Am na koo xamante ne fanaan na ci li gën a kawe li nga fanaan noonu te wanewu ko, waxu ko, n'est-ce pas? Donc Ñu bàyyi xel ci loolu. Alcheytaanu yaidukum alfaqr wa yaamurukum bilfahsha wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu waasiun alim. Seytaane chaque jour daf lay dëxal, di la dikk, waaye lim lay dig noonu, malgré que à l'apparence dafay niru lu lay texeel, mais fi mu lay yóbbee mooy lu lay lor, lu lay toroxal, lu lay ñàkkloo. Waaye nag daf lay digal lu bon, te bu lay digal lu bon, du la ko digalee kàddu gu bon, mais daf la koy digalee ci yére bu baax. Moo tax Alxuraan di wax ne: maa kaana Allahu li yazara al muminina ala ma antum alayhi xatta yamiza al xabisa min at tayyib. Maanaam gis nga ibtilaa bi Yàlla di nattoo jaam yi ak tamxiis bi, su fekkoon dafa def lu baax mu apparent ba ñëpp mën koo xàmmee d'un premier regard, lu bon mu apparent ba ñëpp mën koo xàmmee d'un premier regard, konoon ibtilaa bi ak tamxiis bi du am sens. Maanaam mu ngi mel tey jii ku ñëw ci salle d'examen, ñu jox la benn exercice boo xamante ne nii c'est 1 plus 1 égale 2, jox la beneen exercice boo xamante ne dañ ne la 1 plus 1 égale 8, ñu ne la trouver ban moo ci juste, maanaam cocher case bu juste bi. Xam nga loolu c'est tellement apparent, finalement épreuve bi amatul sens. Donc maa kaana Allahu li yazara al muminina ala ma hatta yamiza al xabisa min at tayyib. Alors ceci dit, ñu dugg ci suñu waxtaan bi. J'ai fait une petite introduction. Li ma ko yóbbee mooy la ma leen wax ne rek, ni la seytaane di dikkalee noonu nag, xamal ne noonu la lay dikkalee ci say jëf, noonu la lay dikkalee ci sa am-am, noonu la lay dikkalee ci sa melokaan, noonu la lay dikkalee ci lépp lu la Yàlla may te def ko mu nekk épreuve ci yow. C'est-à-dire Alxuraan daf lay wax ne Yàlla daf lay nattu ci lim la may sax, ci lim la may. Léeg-léeg Yàlla nattu nit ki, xéewalal ko, moom mu foog ne ay xéewal la, ba commencé di ci puukare woo wala pour commencé di ci sant, te fekk xamul ne ay nattu la yu ko Yàlla nattu. Fa ama al insaanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Gis nga lan la wax? Iza mabtalaahu, ibtilaa la. Donc waa bu ci topp, gis nga, wa amma iza mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Bu ko Yàlla nattoo yi tamit xañ ko, mu foog ne dañ koo xañ, dañ koo bëgg a toroxal, fekk ibtilaa la. Moo tax Alxuraan di la wax ne Yàlla daf lay nattu léeg-léeg ci lim la jox, ci lim la jox. Lim la jox noonu nag mooy lépp loo mën a xalaat, mooy sa am-am bi, mooy sa taar bi, mooy sa maqaama bi, mooy sa ndombal tànk yi, mooy sa julli ji, mooy sa imaan bi nga am sax. Yàlla daf la ciy nattu, Yàlla daf la ciy nattu ak sens yim la may ci nag nga koy tawsifee, nopp yi ak dégg yi ak nangam ak nangam. Voilà, nga xam ne daal joxu la dara ngir zéro, comme ni nga xamee ne fayoo ko dara pour mu jox la ko, waaye daf la koo jox moom ngir benn objectif bu mu ci am. Nga fexe nag objectif boobu mu am ci yow, nga matal ko ci la manière la plus digne et la plus parfaite, ba bis boo ko koy delloo mu kontaan ci. Voilà, moo tax mu ne la illa man ata Allaha bi qalbin salim. Te nga xam ne boo ko koy delloo itam, bis ba nga ko koy delloo, yow kenn kese yaay dem. Saa Wolof, saa Wolof, maa ngi lay ziar, na nga def, naka yittey Cissé Ngari? J'espère que sa Face ID bi mu ngi lay xàmmee ba léegi. Xam nga yéen Cissé Cissé da ngeen ragal koor, ragal xiif. Donc ñu xamee ko noonu daal, incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, Alxuraan daf lay wax ne wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajatin li yabluwakum fi ma aataakum. Yàlla dafay yëkkatil ñenn ñi ci kaw ñenn ñi daraja ngir nattu leen ci lim leen jox. Bàyyil xel bu baax li yabluwakum fi ma aataakum bi. Voilà, lépp lum la jox rek, li yabluwakum fi ma aataakum. Allez-y, ñu wax un peu ci Ali Larijani ak rey giñ ko rey ak voilà fi àddina bi toll. Seydi Nourou, Seydi Nourou Niass, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, di ziar bërëb yi nga nekk, di ziar guddi yi nga nekk, di ñaan nga bañ moo fàtte ci ñaan ci bërëb yi nga nekk ngir Yàlla ak yonent bi. Tudd fa sama tur te nga ñaanal moo bu baax, maa ngi koy sàkku ci yow. Yal na Yàlla delloo si la si jàmm, ànd ak fajub aajo ak ñaan gu nangu ak lépp loo fa yóbbu rek ci ay aajo, Yàlla faj ko. Yow yaay baridu raja bi, déposé naa sama lettre ci yow, incha Allah. Donc loolu mooy première mbir mi.
Nga xam ne man jàpp naa ne, par exemple, lii nag sama considération la, mën naa am ma juum. Si yéen la koor gi jàpp de, yéen xam nga 3 fan ngeen di woor, après envoyé Yàlla message ne ko multiplier ko par 10 muy 30, ngeen pare ci. King Souley, maa ngi lay ziar bu baax a baax, na nga def. Donc xam nga jullit ñi, par exemple, bokk na ci li leen di indil problème léeg-léeg mooy da ngay teel a ñëw rek ñu ne la ponk lislaam yi juróom la. Amin, amin, Seydi wa Habibi Ñes. Ponk lislaam yi juróom la: shahadatayni, salaat, zakat, xaj ak sawm. Léegi nit ki, amin, amin ya rabbi, amin wa iyaakum. Léegi nit ki bu fekkee ne dem na ci loolu, am na ci yu bari yoo xamante ne du ci bàyyi xel, parce que xëy na temps wu jàng bi amu ko, wala xëy na waxtaan ñi koy waxtaanal bàyyi wuñ ko xel ak yooyu noonu. Ngay gis koo xamante ne bu toogee di la waxtaanal wala bu toogee di la jàngal, bu dee 10 baat la, 10 mots la la wax, incha Allah ci 10 mots yooyu noonu, six yépp lu lay tiital la, lu lay yóbbu safara, lu lay lakk. Cinq yi wala quatre yi ci des nekk lu lay xemmem loo aljanna, lu lay bëgg loo fi ngay dugg ak yooyu noonu. Waxuma ne loolu baaxul, maanaam targhib ak tarhib boobu waxuma ne baaxul, mais dafa am ay fondamentaux yoo war a fàttali nit ki, mu xam ne Yàlla indiwul ko rek pour des actes et des pratiques culturelles. Par exemple, baatu mandute, notion wu mandute, al adlu, ni mu amee solo ci Alxuraan, taxawal mandute. Man je préfère, man lii man li may wax ni man la engagé nag, mën naa am ma juum. Man je préfère waxtaanal nit ki une heure de temps ci mandute plutôt que ma toog di ko napp, di ko xëpp, di ko xupp ci safara une heure de temps. Man je préfère waxtaanal ko une heure de temps ci wàllu mandute. Man je préfère waxtaanal nit ki 30 minutes ci wàllu istiqaama, mooy njub, ak naka lay fexe ba istiqaama boobu ban déggin la ci mën a am, mu bañ a nekk rek jub goo xamante ne dañ naan la non, tu dois être droit, tu dois regarder en bas, tu dois, non. Istiqaama, man ci déggin bi ma ci am, dafa commencer d'abord ci équilibre bi ngay mën a am même intérieurement, au fond de toi-même, ton équilibre intérieur. Équilibre boobu moo lay mën a may doo def ifraat, doo def tafrit, maanaam doo jéggi dayoo ci dara, doo jéggi dara dayoo ci dara. Inna allazina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu. Tu sois droit dans tes bottes, dans toute chose, tu sois enraciné ci pas-pas bi nga am, li nga nekk nga fexe xam ko ba kenn du la ci mën a nax, détourné la ci leneen. Yaa ngi ci istiqaama. Ginnaaw boo paree ci loolu, li ngay dund yow mu nekk sa choix wu bopp la, bu mu nekk influence su keneen. Yaa ngi ci istiqaama. Maanaam par exemple tey man su dee aw ma sama personnalité bopp ba lépp lu ñëw mën ma influencer, sama istiqaama des na. Istiqaama dëgg ci wàllu développement personnel par exemple dafa bokk ci nga am sa personnalité bopp, ci ni ngay waxee, ci ni ngay solo, ci ni ngay doxee, ci ni ngay jëflante, dara bañ a influencer sa comportement. Quelles que soient les vagues yu mën a am nag, quelles que soient les puis, tu sois droit dans tes bottes, dans tes bottes. Du ma gis ne par exemple benn saa wolof mu ngi waxee nii te man dama koo fan, sama nit la, nangam nangam, ma ne xaaral ma changer sama wax ngir moom. Du ma gis ne Seydou Nourou mu ngi soloo nii wala mu ngi kaala woo nii, ma ne xaaral ma changer sama kaala wala sama solin ngir moom. Quel que soit mbëggeel gi ma ko mën a bëgg, moom dafa am personnalité boppam bu ko Yàlla moolee, mooñee ko ko, mu correspondre ak physique am, correspondre ak kii am, morphologie am. Man damaa war a am sama personnalité bopp bu correspondre ak sama physique, correspondre ak sama morphologie. Lu ma bëgg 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 Seydou Nourou par exemple, Yàlla may na ko baat bu neex, bu zikaree mu neex, man waruma ko cee toppandoo naan damay zikar comme moom bu dee sama baat neexul. Am na lu ma Yàlla bindee pour loolu, ma nekk ci loolu. Et li may def, ma fexe def ko de la manière la plus parfaite possible. Moom li muy def, mu def ko de la manière la plus parfaite possible. Benn boo jógee ci loolu, sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom, lépp loo ciy def nga fexe def ko de la manière la plus parfaite possible, même bu fekkee da nga cee gàttañlu. Mais yow Yàlla xam na sa xol, xam na ne laqad bazalta gaayata juhdak, maanaam def nga sa kem kàttan.
C'est-à-dire du ma ne tey guddi nangam la, ñëpp a ngi téye kurus, ñëpp a ngi dem jàkk, xaar ma dem jàkk. Su dee man fi may sentir sama borom mooy tëju ci néeg wéet ak moom, foofu laa war a toog wéet ak moom. Maintenant nag, su dee fi may sentir sama borom mooy dem ci jàkk ji ànd ak mbooloo mi, foofu laa war a dem ànd ak moom. Donc mën a am équilibre boobu noonu ci sa bopp, am équilibre boobu ci say jëf, am équilibre boobu ci say décision personnelle yi ngay jël, dafa bokk ci liy déterminer sa istiqaamatu. Bu ko defee, lépp looy def dafay nekk en parfaite conformité ak sa gëm-gëm, mais loolu moom moo lay jural nga mën a nekk quelqu'un de sincère avec ton Seigneur. Foofu la notion wu ixlaas di duggee. Maintenant nga dégg Yàlla naan la wa'budullaha muxlisina lahu din. Notion wu ixlaas boobu, man su dee damaa sujjóot parce que damaa gis Dadaa sujjóot, wala damaa sujjóot parce que damaa gis Saa Wolof sujjóot, ixlaas amatul foofu. Mais su dee damaa sujjóot parce que je sens que war naa sujjóot, je l'ai fait du fond de mon cœur. Dans ce cas, même bu dee ni ma sujjóotee baaxul, même bu dee li ma ci wax baaxul, prononciation bi baaxul, Yàlla dina ma fay sama sincérité boobu. Moom ngay dégg Alxuraan di la wax ne haza yawma yanfa'u sadiquna sidquhum. Bis bii la ñi nga xamante ne ñoo dëggu woon seen dëggu gi di leen jëriñ. Qaala Allahu haza yawma yanfa'u saadiqina sidquhum. Bis bii la way dëggu yi seen dëggu di leen jëriñ, maanaam les gens sincères, tey la leen seen sincérité di jëriñ. Bon, j'ai trop parlé, attends ma dagg ko fii. Peut-être ñu jël mbokk yi ñu poser seeni question, après on va parler d'autres choses. Xam naa ne sonn ngeen ci ay waaraate ci weeru koor, man je suis pas là pour waar leen. Ah voilà, si vous voulez ay waaraate ak yooyu noonu, yaa ñoom Maam Bousso, yaa ñoom Dada ñuy tafsir alxuraan. Maam Bousso moom daf lay jaayal musóor di la tafsiraaleel alxuraan. Dada moom dafay dawal oto di la tafsiraaleel alxuraan, di la wax ay hadis. Ah, xam nga yii nii tamit war nañ cee wax de. Soxna Aïcha moom dafay dugg ci waañ bi di togg di la tafsiral alxuraan. Soxna Nike dafay nekk ci salon bi di létt di la tafsiral alxuraan. Gars yi ay ndaanaan lañ daal. Donc voilà, allez-y et prenez modérateur bu fekkee na ngi fi, jël leen gars yi, peut-être bu ñu posé question yeneen kii ñëw incha Allah. Désolé d'avoir été trop long. Saa Wolof, Saa Wolof, maa ngi lay ziar, namm naa la trop nag, war nañu jokkoo de. Maa ngi lay suivre, maa ngi gis say kii, macha Allah, je suis fier de toi, engagement bi, détermination bi, vraiment tu représentes dignement la jeunesse. Yal na Yàlla sàmm la, defal la tawfiq, musal la, muccal la. Lenn rek mooy sa sikk, mooy Siise gi nga sant. Loolu képp mooy sa sikk, waaye lu dul loolu moom amoo beneen sikk. Ani modérateur yi, xanaa nekkuñu fi? Saa Wolof a ngi ñëw. Si c'est la sant, lu mu fi wax rek jéggal leen ko, xam ne xiif gee ko so jàpp. Saa Wolof.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Wéyalal ba ci kanam, da ngaa nekk fu neex foo xam ne man yenn saa yi damay yaakaar ne damaa kan na su daal, waaye
Ëpp naa wax, ëpp naa wax.
Ah, damaa xam ne li nga wax ni mu neexe.
Ndeysaan.
Maanaam boo demee ba neex bi ci nekk, man jàppoon naa ne yenn saa yi damay toog ba mu yàgg, damay gën a sant Yàlla daal. Maanaam yow moom da ngay royukaay, sa sant wi rek a naqari, waaye yaa ngi wax martaba boo xam ne lu am solo la, ku Yàlla dimbale ba nga xamee ko noonu. Ndaxte mbir mi moom am na ñoo xam ne li ma gëm rek, te loolu laay wax saa su nekk, am na ñoo xam ne jaamu gi ñuy jaamu Yàlla, suñ xamee seen borom rek, maanaam gore day tax duñu ragal lu dul moom. Képp ku ñuy jàpp it dañ lay jàpp te Yàlla tax, maanaam ngor tax. Ndax yaakaar naa suñ digganteeg Yàlla, ngor bu fekkee gore nañ rek, mooy dañ ko war a jaamu ba dee. Léegi nag fam ñuy yóbbu la ma doon wax yenn waay rek, dama mas a dem ci benn xumbeel boo xam ne dañ ko doon defal ay martyr. Biñ demee, julli jot, ma dem julli ji tàkkusaan de. Bi ñuy demee ba mu yàgg, timis jot, ma dem julli ji.
Gee jot ma dem julli ji, ndax ndaje bi daa xaw a kii daal, def nañ 5 heures de temps foofu. Ah, yàgg suñ mbokki chrétiens yi ñëw. Jullit ñi ñaan ba noppi, suñ mbokki chrétiens yi ñëw. Ñu defee seen yëf yëfaan ba mu yàgg, ñu teg xumbute dagan ji. Lu man rek tànk bi yenn saa yi day woyof. Ma am nu ma def. Benn kilifa ne ma sa yëfi ceddo ji doo ko bàyyi. Ma ne ko bi timis jotee daal maa julli ji, bi gee jotee it maa julli ji, bi fecc jotee it maa fecc. Bu ma dee lu Yàlla xam def. Waaye daa toog ba mu yàgg, mu ne tekk di reetaan ma. Ne ma toog ba mu yàgg, mu ne ma man li ma mett rek mooy yomal xiyaam ceddo yi danañ ma romb dugg àjjana boo tuuti. Mais dafa am solo. Dama bëggoon fi nga nekkoon daa baax daal, dafa baax lool, te lii daf dañ ko soxla. Xam nga li nga wax sànq. Xuppaate geeg yooyu yëpp baax na nit ñi, waaye dama jàpp ne nit ñi wekk suñu borom. Wekk googu nag mooy taxaw taxawaayu ragal. Ndax suñu borom moom yaakaar naa ku ko xam moom da nga ko ragal.
Effectivement.
Léegi nag li ci gën a am solo rek mooy lan moo ñu indi ci kaw suuf fii. Moom dañu war a xam ne jaamu suñu borom rek moo tax ñu wàcce ñu fi. Nit war caa góorgóorlu lam man. Léegi tey la wala suba la, loolu bu ci suñu yoon nekk. Loolu nag mooy tax maandu am ci kaw suuf. Ndax bu ku nekk xoolee sa intérêt rek, maandu ñëwatut. Léegi baatu maandu sax ni ko nit ñi di tekkee ak li maandu di tekki, man damaa demoon ba mu yàgg ma jàpp ne man maa juum wala ni nit ñi di tekkee maandu moo ñoo juum. Mais bi may gën a dem dama ne maandu moom mooy la nga war a def nga def ko. Mooy fekk nga seex bàyyi jote ak soxna si, nga ñëw seetaanoo ci ëpp doole fuuf, nga taxaw def la nga war a def ba nootu ko. Ndax musiba fekk na la ci wala leneen ak leneen ak leneen, loolu suñ borom la. Waaye yow teewul yow la nga war a def def nga ko, muy am nga taxawaay ci mbir mi. Loolu nag bu ko àdduna sépp defoon tey, yii di xew du xew, ndax ay du yam ci boppu borom. Tey boo xoolee lii xew ci diggante Iran ak Israël ak Israël gu mag gu ndaw gi laay wax. Ñàkk a maandu ci kaw suuf rek moo waral loolu. Ndax yàgg, ndax jógoon nañ def ko Irak te dara dikku ci ay tappale kese, kàcc kese. Biñ demee ba mu leer waa àdduna bi yëpp ne ay kàcc lañ, ñëpp dañoo waaf, kenn jëlul sa responsabilité.
Vendredi wala jubi, non, jubi de yaa laa gën a yaakaar.
Allez-y Sa Wolof, baal ñu ci ki ubbi woon micro bi de.
Damaa gis ne li xew tey ci jamono mooy tey àdduna mën na fee yem tey, parce que doomu aadama li ma gëm moo aw mburu sax mën naa rey nit. Aw mburu dong mën nga koo dóor nit mu dee, man loolu laa gëm. Yàquteg doomu aadama nag moo dem ba yegg feneen ñuy tey na taxaw naan bombe atomique. Tey mënoon naa tàkk ci suñ kaw nii, à tout moment mën na tàkk. Léegi nag bu tàkkoon tey ba ñu dem ñun ñëpp dajee ci pencum Yàlla, maanaam tey àdduna bi yem fi wala ay bombe atomique tàkk, léegi buñ taxawee ci pencum Yàlla ñun lu ñuy wax? Ndax kenn ku nekk jëloon nga sa responsabilité ci liy xew bañ a am. Foofu nag la maandu te amee solo, te dafa nekk ci grande échelle boo xam ne weesu nañu. Mais ñun li ñu fekkee nii ci suñu diggante, ci suñu réew yi nii, wala ci mbokk gi, wala ci xarit yi, wala ci jotaay yi, ndax maandu nañ ci wala ndax dañ ciy parparloo? Moo tax martaba bi ngay waxee nii lu ama am solo la. Li ma lay wax rek mooy bul daj ci mukk. Yow da ngay def loo xam ne dafa amal l'humanité njariñ. Waxuma rek ñun jullit ñi wala ñun ñi nga xam ne ahlu tasawuf wala nangam ak nangam, waaye dafa amal humanité njariñ. Li ngay def nii bu ko ñi ëpp doon def, moo xam ay juif lañ wala ca laneen lañ, ndaxte man wet goo dem rek am na fa ñu mën a baaxal. Baax nag moom c'est relatif, parce que man li ma jàpp tey mu convaincre ma, est-ce que moo convaincre si juif bi? Li ma gëm moom, li ma nekk mooy dëgg, te loolu laa gëm. Waaye nag ginnaaw bu ku nekk gëmee li nga gëm ba noppi, ndax ku ne ndax yaa ngi cay doxal maanoob déet? Daa mel ni say saay-saay dañoo jekk ñaari yoon ba ñetti yoon, te loolu mën naa ñàkk. Léegi nag kenn ku nekk xool lan ban taxawaay nga war a am ci kaw suuf, ndax loolu mooy tax ëllëg Ñu doon ay nit yu maandu, dëgg dëggi maandu. Xaar ma bàyyi gaay yi, xam nga xam-xam bee bëriwut.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ah, sa wax ji de, wax dëgg Yàlla, kàddu gi bëgguñu woon mu gaaw a daanu ndax njëriñ képp la, te xam naa ne liñ fi yëkkati sax ci ay kàddu say yos, ñoom ñoo ko gën a, ñoo ko ëpp njëriñ. Waaye kontaan nañ lool, kontaan nañ lool ci wax ji ak tamit gisin gi. Façon nit ñu mel ni yéen, wax dëgg Yàlla, dañoo war di wax te nit ñi dañoo war di leen déglu. Jàpp nañ ne am na ay déggin yoo xamante ne nii buñ ko doon déggee ci ñu mel ni yéen, dana éviter abrutissement de la masse bi nga xamante ne ñu bari moom lañ nekkee, nekk ci benn extrémité de gauche wala extrémité de droite boo xamante ne dañuy jël les choses rek de façon très superficielle, baax na, baaxul, ak jël mbir yi comme apparence yi ni mu wane. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sang bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Te kër gi moom sa kër la, yow waroo di fi gëj, waroo di fi gëj. Saa su nekk da ngaa war di teew, taalibe yi, mbokk yi di saafuwanteeg yow. Waaye nag dañuy comprendre ci weeru koor lañ nekk, te ab Siise Siise weeru koor moom, Yàlla sax su ko soxlaa faaw mu bër ko ci biir mbindeef yi fan la féete. Alors xam nga notion wu maandu, notion wu maandu, notion wu sant, notion wu jëf tout court. Boo seetloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni na ko mu def Màkka 13 at. Ci 13 at yooyu noonu amul benn pratique culturelle bu wàcc, maanaam laa julli, laa woor, laa azaka. Ci 10 at yu njëkk yi en tout cas, laa julli, laa azaka, laa woor, laa aj Màkka. Lu mu fa doon jàngale mooy ay jikko, te jikko yooyu maandu ci la bokk. Lu mu fa doon jàngale mooy li nga am te Yàlla defal la ko, moo xam muy ay cër, moo xam muy ay may yoo xamante ne duut lu palpable ci loxo, naka nga koy jëfandikoowee. Mu bokk ci yooyu notion bu ama am solo mooy baatu cant Yàlla, sant Yàlla ak gërëm ko. Nga xam ne daanaka étage la ci étage yi gën a kawe ci lislaam, wala boog ci dund doomi aadama bi. Yenn yi ay jaamu Yàlla yu sore sori sax moo la fay yóbbu pour nga yegg ci maqaam ak cant googu noonu. Da ngay gis par exemple suñu borom di la wax ci Alxuraan ne: fazkuruni azkurkum washkuru lii wala takfurun. Tudd leen ma, ma tudd leen, waaye na ngeen ma sant, bu leen ma weddi. Kon ndeke gis nga fii cant gi, tudd Yàlla gu sore sori ba Yàlla tudd la moo la yóbbu ci cant ga. Kon cant ga mu ngi ca kanam. Bu dee benn immeuble la, tudd gi moom mooy premier étage, deuxième étage, cant gi moom mooy troisième étage bi gën a kawe. Ndax il faut nga tudd Yàlla, Yàlla tudd la, nga doog a yegg ci maqaamaay mën koo sant ba doo ko weddi. Ñaareel bi nga dégg suñu borom di la wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum washkuru lillah in kuntum iyyahu taabudun. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen xéewlu ci yu teey yi leen suñu borom xéewalal, waaye na ngeen sant Yàlla bu dee moom ngeen di jaamu. Na ngeen sant Yàlla bu dee moom ngeen di jaamu. Xam nga fii boo comprendre dafa mel ni sant gi, ginnaaw bi nga jëfandikoo li la Yàlla may ci ay xéewal yépp, ca ngay doog a yegg ci maqaamaay sant Yàlla, mu nekk dëgg-dëgg jaamu gi. Maanaam cant gi mooy firndeel jaamu gi. Ban sew-sew nga fi mën a am mooy kon ndeke jaamu gi du rek yaa ngi teg sa jëbi ci suuf, wala yaa ngi xiifal sa biir bi, wala yaa ngi dem di tawaaf, wala yaa ngi nangam. Yooyu yëpp yu baax la, ay digle la yu ñu war a def, waaye cant gi mooy dëggal jaamu gi. Te di nga ko gis feneen sax fu mu lay waxee naan dangay woor ngir nga yegg ci maqaama sant ko de façon très explicite, ak yeneen yoo xamante ne ci ay jaamu Yàlla def naan danga koy def ngir nga yegg ci maqaama ak sant. Exemple ci Ramadan bi ñu nekk par exemple, da ngay gis suñu borom di la wax ne: shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum wa man kaana minkum maridan aw ala wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wa litukmilu iddata Wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Gis nga, maanaam ci jeexantal aay mu ne la wooral, defal nangam, defal nangam ngir nga yegg ci sant Yàlla, ngir nga yegg ci sant Yàlla. Kon ndeke koor gi ngay def wala xiif bi ngay defal sa bopp daf laa war a yóbbu ci maqaam ak cant ko. Léegi ban notion lañu am ñun suñu diggante ak sant Yàlla? Ban imagination lañ ci am? Ci imaginaire collectif bi, li ci ëpp mooy sant Yàlla mooy nga wax alhamdulillah. Maam Jaara, Maam Jaara, ñu ngi lay ziar, na nga def? Waa dëkk bi yëpp ñu ngi laajte nag fi mu toll nii. Maam Jaara, yow yaay expert en géopolitique bi gën a mag ci Sénégal. Jomo Kenyatta mu ngi lay wër. Alors donc imaginaire collectif bi, li ñuy am comme idée ci sant Yàlla mooy nga wax alhamdulillah, wala mooy nga jëf, bu la Yàlla xéwalee dara nga mayee ci, nga génne ci sa yooyu yëpp baax na wax dëgg Yàlla. Mais am na beneen niveau bu mu ñu war a yóbbu, te niveau boobu noonu su la fa yóbbee ci ngay yegg ci lu neex ak lu naqari, luy jooyloo ak luy reeloo, ñoom ñooy yem ci yow. Yow lépp looy gis ci mbindeef yi rek, perception bu rafet nga ci am, perception bu positif nga ci am. Doo amati négativité par rapport ak jëfi mbindeef yi ak par rapport ak yow sa jëf ak par rapport ak ndogalu Yàlla yi muy dogal ci yow. Doo amati benn perception bu négative. Nga dégg suñu borom mu lay yeggale ba léegi di wax ne ginnaaw weeru koor boobu: wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah kitaaban muajjala wa man yurid sawaaba dunya nuutihi minha wa man yurid sawaaba al axirati nuutihi minha wa sanajzi shakirin. Maanaam ñi bëgg payooru àdduna mën nañ leen cee may xéwalu àdduna yi, ñi bëgg xéwalu àllaaxira mën nañ leen cee may, waaye nag danañu fay way sant ya. Man personnellement, déggin bi ma am ci aaya bi mooy nit ñi ñetti catégorie lañ. Par exemple, ci selon aaya bi, dafa mel ni nit ñi ñetti catégorie lañ. Dafa am ñoo xamante ne àdduna kese moo leen yitteel, ñooñu Yàlla mën na leen a compal lim leen di compal ci àdduna, mu nekk seen cër. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa ma lahum fil axirati min xalaq. Mu am ñoo xamante ne àdduna ak àllaaxira lañ bëgg, ñooñu Yàlla dina leen may seen cër ci àdduna, may leen seen fay ci àllaaxira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Mais dafa am ñoo xamante ne ñoo gën a kawe ñooñu daraja, te ñooñu Yàlla moom mooy méngoo seen buuñaa, mooy méngoo seen buuñaa, mooy wasa najzi shakirin. Ginnaaw bi mu joxee ñi jox ñi, ku nekk mu fay leen, ñi nag moom daf leen di tibbal tibb gu am doole. Mu ngi mel ni tey ji nga am ñetti employé: kenn ki dafay liggéey pour nga fay ko mensualité, kenn ki dafay liggéey pour nga fay ko hebdomadairement, mais keneen ki daf lay liggéeyal volontairement. Kooku bis boo koy kiyal, soo moytuwul chèque blanc nga koy jox, n'est-ce pas? Donc ki nga signé ak mensualité bi, xëy na lii nga koy fay, loolu nga méngoo ak moom. Ki nga signé ak hebdomadairement, lii nga koy fay, loolu nga méngoo ak moom. Mais ki nga xamante nag moom daf la koy defal volontairement, da ngay dem ba yegg ci bëgg ko ak naw ko ak jegeel ko sa bopp foo xam ne bis boo ko naree may doo compter. Wa sanajzi shakirin. Ma jox leen dernière aaya, ma daaneel yeneen leneen li dinaa ko continuer ak sama gars yi ci live privé bi, incha Allah suba. Suñu borom di la wax ne maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran alima. Lan la Yàlla di leen mbugalee, wala naka la leen di Yàlla di mbugalee bu fekkee ne yéen a ngi koy sant te gëm ko? Nga déggee ci ne tànk yaa ngi jëmmal cant googu noonu, bu yeboo nga xam ne yow am nga bouclier contre mbugalu Yàlla, mbugalu Yàlla ci mboolem anamam yi nag, ay mbugalu safara ak yooyu noonu ak yeneen mbugal yi nga xamante. Oustaz Omar Sall l'officiel, Oustaz Omar Sall bu bon damee, Oustaz Omar Sall, maa ngi lay ziar. Oustaz Omar, maa ngi lay ziar bu baax. Donc maa yafalillahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran alima. Nga gis ne jëmmi cant googu moom moo lay yóbbee ci nga mën a yegg ci maandu googu. Et maandu googu mooy lan lay représenté? Balaa ngay yegg ci par exemple saa wolof ak diw sàngam ñu ngi xuloo, xaaral ma maandu ci, wala diw sàngam ak diw sàngam ñu ngi xuloo, xaaral ma maandu ci.
Commencer d'abord ci maandu, dafa commencer d'abord ci képp koo gis nga jàpp ne yegg na foo yeggul, ba nga mën a respecter les boundaries, maanaam les limites, ba doo ko dépasser. Ndax xamoo sufiyanke dañuy wax ne soo tàqalikoo ak sa morom benn gendeeku, soo ko gisaatee na nga ko màggal, ndax xamoo ñaata daraja la yéeg sa ginnaaw. Benn gendeeku soo ko tàqalikoo ak moom, maanaam tey su ma toogee ak Saa Wolof, mu génn dem ñëwaat, wala ma nelaw yeewuwaat, su ma ko naa ko màggal su ma ko gisaatee, ndax xaw ma ñaata maqaam la ko Yàlla yéegal ci sama ginnaaw. Soo ko weddee, xam nga suñ jamono ji mën na la ko misaalal, misaal bu gën a pertinent. Da ngay toog ak nit, nga gis compte Wave am 0 franc moo ci nekk. Yow nga am benn 500 000 francs ci sa compte Wave, nga génn ñëwaat, le temps nga yeesal njàpp, Saa Wolof mën na koo dugalal 3 millions ci compte Wave am, raw na la di dem. Te il suffit de deux clics mu am 3 millions, romb la di dem. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seen positif, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Donc gis nga, moom mi ñàkkoon ba nekk ci 0 franc, ci benn gendeeku romb na la di dem. Yow mi foogoon ne yaa ko raw, yaa ko gën, yaa ko ëppale, ci benn gendeeku soxlaatul ay chèque, di dem banque, di rang, di xaar lundi banque bi ubbi wala. Ci benn gendeeku mu tàppee, ñu dugalal ko 3 millions, mu raw la. Donc léeg-léeg su fiankee seen yenn wax yooyu, da nga koy mën a déggee ci yu terre à terre yooyu ci àdduna bi par exemple. Et am na sax lu ko gën a jege, maanaam tey jeu bi gars yi di jouer léeg-léeg ci TikTok bi di lekk, xaw ma duñ koy defee, mais léeg-léeg nga gis ñaari nit ñu invité wante ci benn live, ñu ne dañuy jouer. Ngay jékki-jékki kenn ki benn Ibnu Mustafa dugalal ko benn cadeau, fekk kee moo rawoon ba temps bi des 30 secondes, pif, mu romb ko. Vous voyez? Donc tout ça, Yàlla daf ñu ko indil ci jamono pour jegeelal ñu li nga xamante ne kilifa yi ñu ngi ñu ko doon wax, Yàlla moo ñu ko doon wax, yonent bi moo ñu ko doon wax, mu mel ni lu xawoon na sori. Nga xam ne kon nit ki mën naa xëy nekk ki gën a yées ci kaw suuf, balaa gont bokk ci ñi gën, ci ñi gënal Yàlla ci kaw suuf. Comme tamit ni nga xamee nit ki mën naa xëy bokk ci ñi gën a baax, waaye bu sàgganee balaa gont summa radadnaahu asfala saafiliin dal ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax lu lay garder ci loolu nag mooy nga fexe ba périmètre bi la Yàlla délimité la, nga fexe koo xam te nga nekk ci. Et périmètre boobu, li ci gënal Yàlla du lu ñuy laal, du lu ñuy gis ci bët. Par exemple, ma daaneel fii ci sunna, dafa am lu ñuy tuddee sunna mu akkada ak sunna xayru mu akkada, maanaam mooy les sunna wala les traditions prophétiques hautement recommandées. Par exemple, boo demee ci majalisiens yi ngay xamante ne nii moom du Yàlla xam doy na, maa si ñoom Maam Jaara geeg maa si jinne Musaa gi, ñoom sunna mu akkada liñ ci xam mooy dañ naan la ay shafa witar, ay julli Tabaski, Korité. Ñoom loolu lañ xam ci sunna mu akkada, loolu kese lañ lay wax ak yeneen yu dul yooyu. Bon, c'est bien, loolu baax na, mais dafa am yenn boroom xam-xam yoo xam ne bi ñuy boole ci sunna mu akkada dañ ciy boole ay axlaaq, jikko. Te loolu mooy li gën a jafe, nga fexe cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ku tabe la woon, nga fexe tabe. Au lieu ñu ne la yonent bi danaa julli shafa witar, ngay fexe di julli shafa witar tous les jours. Te julli shafa witar boobu noonu terewulaa bàyyi fen, terewulaa bàyyi jëw sa moromi julli, terewulaa bàyyi sàcc alal joo moomul, terewulaa nangam, terewulaa nangam. Fexe ba jikko yi nga xamante ne ni moom la yonent bi jikko woon, nga jikkoo ko, moom mooy priorité ci yow que jëf yi yonent bi daan def nga naan da nga koy jëf. Par exemple, ñu ne la yonent dafa amoon sikkim, nga dem dajale sikkim. Te dajale sikkim googu noonu terewul nga jàpp ne yow yaa gën ñëpp, terewul nga nangam, terewul ci mboolem jikko yi ngeen xam. Ñàkk a dajale sikkim te am jikko yooyu moom moo ko gën. Donc yonent bi dafa tabe woon, nga fexe tabe. Yonent bi dafa maandu woon, nga fexe maandu. Yonent bi dafa yaru woon, dafa ko amoon yar la. Il était, maanaam humainement, il était très discipliné, très correct, ba nga xamante ne dañ lay wax sax léeg-léeg daanul siggi xool nit léeg-léeg bu toogee ak moom. Nga fexe nga jikkoo jikko yooyu noonu humainement. Il faudra un jour, ngeen baal ma, mais il faudra ma defal leen benn live ci la personnalité, maanaam de façon humaine, du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Pas ay moo naaw ci alburaax, moom mooy ram mu jaam yi, non, humainement, qui était le prophète humainement? Yan jikko la jikko woon?
Nga xam ne tey ku ko jikkoo, même soo nekkee ki gën a bañ jullit ci kaw suuf, faaw mu respecté la, faaw mu naw la. Malheureusement, gars yi du ñuy fonk jaani boobu ci wetu yonent bi. Bu ñëwee dañ lay wax lu lay jooyloo, lu lay xaalloo, njool màkk, nangam nangam, daanukat yi fii. C'est bien, yooyu yëpp baax na, wallaay, yooyu yëpp baax na. Mais il faut ñu bu ñu jàngaloon yonent bi humainement, ci ay jikkoom, ci ay doxalinam, ka annaka taraahu, dafay mel ni yaa ngi koy gis ni muy dox, ngay dund ak moom. Nan la daan toogee humainement? Bu toogee, lan moo motiver toogaay boobu? Nan la daan nuyoo nit humainement? Lan moo motiver nuyoo boobu? Jëflanteem, digganteem ak ku ko gëm ak ku ko gëmut, lan moo motiver loolu? Boobaa ci ngay xam ne amul meilleur exemple que ce personnage là, sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla tax mu wax ñu ci moom: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Maanaam uswa xasana ci yonent bi du mooy nga takk ñeenti soxna wala nga takk ñetti soxna wala nga takk nangam, déedéet. Uswa xasana ci yonent bi, maanaam du loolu kese laa bëgg a wax. Uswa xasana ci yonent bi du mooy ngay cëkkal sa tubay wala ngay guddal réyal sa kaala wala ngay guddal sa kurus wala non. Uswa xasana ci yonent bi leneen la. Imam Hassan Cissé, ma daaneel, Imam Hassan Cissé dafa nettal ci benn waxtaanam, mu ne jamono bi mu nekk Angleterre di jàng, dafa mosoon am vacances, mu dem Congo, Congo Brazza la je crois, Congo wala Congo Kinshasa, je sais plus, mais Congo daal la wax. Mu ne kër gi mu daloon, Ousmane Noureyni, Noureyni, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom Saint-Louis. Di leen yëgal yéen ñëpp, képp kuy Pastef te dëkk, entre parenthèses, képp kuy Pastef te dëkk Saint-Louis, Ousmane Noureyni, jël ko mu nekk sa référence. Ousmane Noureyni Gueye mii ku jub la, ku baax la, ku déterminé la, ku engagé wu la, te ku xam ci lim nekk la, te Yàlla may na ko xam-xam te mu ngi jëfee xam-xamam. Ousmane, maa ngi lay ziar, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la tawfiq, jotale la sa mboolem bëgg-bëgg yi ci wàllu politique, ci wàllu réew mi, ci wàllu Saint-Louis. Li nga bëgg ci yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla jotale, incha Allah. Alors ndaw yu mel ni moom, jeunes yu mel ni moom, réew mi dañoo war di jël ci ñoom exemple. Moom ak ñoom Saa Wolof ñi, réew mi dañoo war di jël ci ñoom exemple. C'est des gens yoo xamante ne bu ñu waxee nga dégg nit, xam ne nit mooy wax. En fait, doomi aadama yi bëri nañ, mais nit ñi ñoo bëriwut, te ñii ay nit lañ. Voilà, yal na Yàlla defal la tawfiq, nga dem ba jëpp jamono Clubhouse moom la Ousmane, nga dem ba nekk ministre, waxuma la rek maire wala nangam, nga nekk ministre, nekk président sax, jombul la, Yàlla na la ko Yàlla defal. Je te vois bien un jour président de la République et je voterai pour toi volontairement, de façon volontaire, def campagne pour yow. Yàlla na la Yàlla jàppale. En tout cas, tu es une référence pour tous les jeunes de ce pays-là ci wàllu politique. Voilà. Alors ma ne Imam Hassan nettali ne dafa am vacances, mu dem Congo. Bi mu demee, kër gi mu daloon, nekk na fa 2 semaines. Ba muy dem, borom kër gi moomoon kër gi ne ko: "Ah, nekk nga fi bay dem de, te waxoo ma fi nga bokk, nee nga ma rek Sénégal nga jógee, nangam nangam, waaye ak lu mën a xew, xam naa ni fu baax nga bokk. Ak lu mën a xew, xam naa ni fu baax nga bokk." Xam nga loolu mooy nite. En fait, c'est sûr que imam daf ko wan foofu ay jikko yoo xamante ne tax na mu xam ne kii fa mu jógee, fa mu yaroo, fa mu soqe ko, ay nit ñu baax lañu. Donc jikko yooyu noonu, le prophète sallallahu alayhi wa sallam en tant que être humain, ñu jàngat ko ci Alquran, jàngat ko ci ay xadisam, jàngat ko ci ay doxalinam, ci siiram. Daan naa faral di wax, auzu billahi min kalimati ana, mais daan naa faral di wax ne li trompé wala li nga xamante ne moom moo sonal jullit ñu bari mooy dañuy, bon, baal ma, dafa mel ni TikTok moo yónnee kii yam boobu noonu. Je sais pas qu'est-ce qu'on doit faire. Est-ce que les six et six doivent tapoter ou qu'est-ce qu'on doit faire pour que affaire bi tenir? Voilà, j'espère que c'est bon maintenant. Ma ni daan naa faral di wax ne, auzu billahi min kalimati ana, lii sonal jullit ñu bari Mooy dañuy jàng sunna wu yonent bi avant ñuy jàng siira wu yonent. Or li waroon mooy ñu jàng siira wu yonent balaa ñuy jàng sunnaam. Maanaam soo jàngee sunna wu nit ki te jàngoo histoire am ak biographie am, doo xam nit ki dëgg-dëgg. Da ngay jàng biographie nit ki ba pare, nga dem jàngi siira, nga dem jàngi sunnaam. Tu sauras faire la distinction. Et buñ la waxee ne wax na nangam wala def na ko, da ngay xam lan la capable wax ak lan la capable ta wax. Tey ji par exemple, man su ma xamee benn Ousmane Noreyni par exemple wala benn Saa Wolof, xam ni muy waxee, xam ko, fréquenté ko, pratiqué ko, su Ibnu Moussa ñëwee ni ma dégg nga sa waa ji li mu wax, def na benn émission, wax na ci nangam, automatiquement su dee xam naa nit rek dinaa xam lan la capable wax ak lan la dul wax. Automatiquement mën naa ko weddi wala ma confirmer ko ne ko loolu waxam la wala lii du waxam. Mais su dee xaw ma ko, lu dul damay dégg li ñuy wax ci moom, ma dem commencé di ko déglu ci ay kiyam te jéemuma pratiquer la personne, lu ñu ma ne wax na ko, mën naa ci am dut, mën naa ko gëm, mën naa ko bañ a gëm, même bu fekkee loolu dëgg. Donc nañu gën a góorgóorlu ci jàng siirawu yonent bi, siirawu yonent avant ñuy jàng sunna wu yonent. Suñu doom bàjjen yi sol seen tubay rakk yi ngeen gis yëpp ñuy wax ay waxu dof, li leen réeral wala li leen sànk mooy dañoo dem jàngi sunna wu yonent avant ñuy jàng siiraam. Bu ko defee lu nekk lañ koy attribuer, te fekk yonent bi sori na loolu yëpp. Maa ngi jégalu, j'ai été encore trop long. Saa Wolof, bu fekkee am na loo ci dolli, sinon ñu jàll ci yeneen mbokk yi, incha Allah.
Ah, macha Allah, loolu mooy kii bi. Maa ngi baal ñu teewlu ba ci kanam. Fi nga nekk baax na de. Loolu daal mooy nit moom jaar-jaar. Bala nga roy nit, da ngay jàng, da ngay xool fi mu jaar ba noppi, xool ni mu doxalee, ndax nit la ko juddoo na fa mu war a juddoo wala fa ko Yàlla séddee mu juddoo fa. Laata Yàlla di ko yónni, ban comportement la amoon? Ndax mënoo yow nit ki wóor ba nit ñëpp xam ko ci ay jikko yu baax, ba nit ñëpp xam ko. Léegi nag mu xëy woote, ñooñu jàpp ne war nañ koo xeeb, di ko xeeb ak ca na mu doxlanteeg, defalanteeg ñoom, ña ko sopp ak ña ko soppul, ak bi nga xamee ne am na lu ko gaar, ñim doon wax ne leen gàddaay leen, yooyu yëpp da nga koy defaale, da nga koy bàyyiwaale xel. Ba ni nga xamee ne bi mu amee doole, ndax dafa jóg di jekkali nit ñi, ak it bi nga xamee ne man jaar-jaaram bokk na ci bi nga xamee ne dem na war a dugg Màkka te ñu gàntal. Xam ne dafa jàppoon a aji, mu ñëw ñu gàntal. Dig digal boobu nga xool saxaaba yu bari yoo xam ne nii lim leen waxoon, ah, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne dañ ko war a matal, ndax lislaam ji nga xam ne moo nekk ci ñoom moom la leen jox. Diggante boobu man damaa jàpp ne nite gi la Yàlla lay jàngale foofu. Te it loolu bokk na ci jaar-jaar yi nga xam ne mën naa ko xoolal, roye ko ci moom. Beneen bi it muy Yàlla mi ko bind ca mbarga, ca mbergaan bi mu koy wax ne ko ñoo lay nettali gën nga rafeti nettali, mooy ci Yuusuf. Pour le préparer la woon. Léegi man nag damaa jàpp ne ndegam moom la Yàlla di préparer ba wax ko li Ibrahima doon dund, li Yuusufa doon dund, ñam doon dundal, loolu pour man yóbbal la ci moom. Waaye ñu it am na yoo xam ne gaar na ko, yóbbal la war a nekk ci ñun.
Effectivement.
Waaw, loolu it moom day ñëw rek tege ci li nga xam ne moom nga doon wax, mooy nit ki daal bu fekkee ne day sa royukaay wala nga ne da nga koo bëgg, da ngay xool fa mu doon jaar. Boo ci jaaree ba noppi nag, doog a xool ndax mën ngaa mel ni moom.
Effectivement.
Wala ndax war nga koo roy ci lii, ndax loolu nga koy roy tey, loolu rek mooy loo war a roy ci moom. Ndax bàyyi sikkim beeg wala yooyu yëpp baax na ak yooyu, waaye fexe daal ba ñoom doon dundandool nañ ko wege woon, yow ci kaw suuf it nit ñi jéem laa wege noonu. Waaw, loolu dina ci am solo.
Am na solo. Jërëjëf, jërëjëf Saa Wolof, yal na Yàlla sàmm la, defal la tawfiq. Encore une fois, kontaan nañ trop ci teewaay bi, kontaan nañ trop ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla dinañ kontaan saa bu ñu la fi gisee rek nga yéeg sànni ay kàddu ñu jëriñu ci. Yéen waa Saint-Louis, maa ngi leen koy fàttaliwaat ngir Yàlla, jàpp leen ci. Je vous le recommande et vivement. Ousmane Noreyni Gueye, jàpp leen ci, jàppale leen ko. Yéen ñi féetee Saint-Louis, yéen ñi féetewoo Saint-Louis, jàppale leen ko, dimbale leen ko, soutenir leen ko ci li ngeen mën ak ci li ngeen mënul. Il fait des actions extraordinaires. Fan yi rek def na benn programme boo xamante ne dimbale na ci ay centaines de personnes ci wàllu dépistage, ci wàllu diabète, wàllu cancer, jox ci ay garab, médicament gratuitement ak yeneen yu dul yooyu. Je vous le dis, ku am xam-xam la, ku xam li muy def la, nit ku jub la, nit ku baax la, ku maandu la. Te dee leen ko déglu surtout, au moins ça vous évitera ngeen di déglu ay nit ñoo xamante ne ay âneries kese la ñuy wax, di wax yuy métti bopp. Moom au moins soo ko dégloo dina la wax loo mën a dégg, lu dugg sa bopp bi. Voilà, c'est pas duwul quelqu'un de fantaisiste bu lay jaay ay illusion wala ay rêve, daf lay wax lu réaliste. Voilà, te suñu mbokku doomu daara la itam, ku amuk taalibe la, ku amuk taalibe la. Bu fekkee daal Yàlla dimbale na ko, da ngeen gis njëriñ ci moom. Bis bu génnee wala bis buñ ko tabbee pour lenn, jàppale leen ko, votel leen ko. Su fekkee tabbuñu ko itam, jàppale leen ko, dooleel leen ko. Ñoom ñooy relève bi nga xamante ne ñoom lañ yaakaar. Kaolack itamit ak Dakar, fu nekk am na jeunes yu mel noonu. Te wax dëgg Yàlla, képp ku ñu ci xam, danañ la taxawu luñ ko mënee. Voilà, ndax àdduna bi fardu kifaaya la, lépp ci àdduna bi fardu kifaaya la. Da ngay nekk ci la nga nekk, nga def ko de la manière la plus parfaite possible. Keneen ki nekk ci la mu nekk, def ko la manière la plus parfaite possible pour ñun ñëpp ñu mën a am liñ bëgg. Imam Ghazali dafay wax ne fardu kifaaya ci diine moo ëpp solo fardu ayni, parce que fardu ayni dañ la koy définir ne moom mooy li nga xamante ne su ko ñëpp defoon, yow soo ko deful du la wàcc. Buñ la ci jox exemple, ay julli juróom lañ lay jox exemple ak or weeru koor yooyu. C'est bien beau, hein, c'est bien. Fardu kifaaya, suñ la ci jox exemple, dañ naan la mooy loo xamante ne su ko ñenn ñi defee, wàcc na ñenn ñi. Buñ la ci jox exemple, d'habitude dañ naan la ay jullee néew wala. C'est bien, c'est bien, mais dafa am lu ko ëpp solo. Lu tax fardu kifaaya moo ëpp solo mooy fardu kifaaya mooy loo xamante ne ni kenn nit mënu koo def. Il faut kenn ku nekk indi ci apport am wala ñi ëpp indi ci seen apport. Exemple tey, tabax kër, benn métier kese tabaxul kër. Il faut maçon bi indi apport am, électricien bi indi apport am, carreleur bi indi apport am, plombier bi indi apport am, ébéniste bi indi apport am, peintre bi indi apport am. Métier yu baree bari ñooy daje pour kër bi mën a normal taxaw. Am na sax léeg-léeg ñoo xamante ne ay expert lañ ci wàllu déco intérieur, indi seen apport. Buñ la bàyyi woon yow kenn képp ak sa fardu ayni googu, kër googu du tabax, du taxaw mukk. Donc il faut métier yu baree bari daje. Tey jii table bi ma toog nii, duwul ne benn métier kese moo fi daje table bi am. Kaas bi ma téye, ka ko defar ak ki defar table bi bokkul. Téléphone bi may live, ki ko defar ak ki defar table bi bokkul. Lumière bi ma taal, ki ko defar ak ki defar table bi bokkul, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ay furudu kifaaya yu baree bari ñoo daje pour live bi mën a antu comme ni mu waree. Moo tax nag bu ñu nekkee même ci terrain wu politique wala ci terrain wu développement économique, socio-économique, il faut ku nekk fa nga nekk nga jàpp ci nang ko mënee te nga def ko de la manière la plus parfaite possible. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne: "Inna Allaha yuhibbu li ahadikum iza amila amalan an yutqinahu." Yàlla dafa bëgg kenn ci yéen suy def dara mu def ko de la manière la plus parfaite possible. Voilà, et ñu teg les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Yal na Yàlla defal leen tawfiq ya rabbi. Saa Wolof tamit, je vous le recommande, il est très pertinent, il faut écouter ses interventions. Saay bu événement amee, da ngeen koy gis fu nekk ci plateau yi. Il faut l'écouter, il sait ce qu'il dit et il le dit ci façon bi mu ko war a waxee. Voilà, et surtout nag bu ngeen amee ay baatu olof yu leen jaaxal, li fi Mansour Positif doon wax live passé ci li tardel Sénégal mooy delloo ginnaaw làkk wi. Moom dafa bañ ba tuddee boppam Saa Wolof. Am na yenn baat yu bari yoo xam ne man ci moom laa ko déggee woon jamono Club House. Par exemple micro, ñu koy ñu naan ngóoliir lañ koy waxee, man ci moom laa ko xamee. Téléphone, ñu ne njollosu lañ koy waxee, ci moom laa ko xamee. Donc Saa Wolof, tey ban nga ñuy may? Comme ça au moins on dormira moins bête.
Waaw, may naa leen gis ka l'écran.
Mooy lan mooy?
L'écran, écran.
Écran.
Waaw, ngis ka li.
Ngis këli.
Waaw.
Donc tàppate leen ngis këli, noonu la ñuy wax. Donc jaajëf, jaajëf Saa Wolof. Allez, ñu dugg ci géopolitique bi tuuti, incha Allah, après ñu kii ñu daaneel. Allez, al suufi, bismillah, al soufisme. Soufisme mu ngi fi wala?
Mahabatullah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seyid Cheikh Mbaye.
Marhaba, na nga def?
Ñu ngi ziare ba, alhamdulilah, macha Allah.
Marhaba bika.
Ñu ngi ziare sa wolof, di ziare al suufi, di ziare ñëpp rek.
Delloo ziar.
Xam naa sa kii bi, sa ubbital gi am na solo daal. Xaaral ma jéem a kii ci wolof yi tuuti. Sa kii bi am na solo lool lool, macha Allah, ndax dina gën a tax laytaay lay woo xam ne dina gën a tax nit ñi jullit ñi.
Mansour Sëñ Mansour positif nee na tàppatal tàppatal ngis kër yi, moom mooy tàppate leen, tàppatal ngis kër yi. Donc tàppatal leen ngis kër yi.
Waaw, c'est xam naa ma gàttal, xam naa ndax Cheikh Baye moom lim ay kàddu moo ëpp solo fuuf suñuy kàddu, wax dëgg Yàlla. Waaye li nga doon wax rek ci li nga laytaay ci njëlbeen, ci yenn xeeti jikko yoo xam ne doomu aadama da koy faral di jikko woo, mel ni yooyu mu taxaw ci ba yooyu dem ci moom mu ëpp solo fuuf ci yenn yi nga xam ne daf ciy jéem a nekk léegi-léegi di sonal nit ñi ak coow lu bari. Cheikh Mahi Cissé dafa wax wax ju am solo, mooy dafa misaal bu mës a jël daan ni maanaam am na ci koo xam ne maanaam mi ngi mel doomu aadama jug ca waxtu yu njëkk yee dem julli ji fajar. Bi ñëwee julli ji fajar ba ñëw fekk ay nit ay moroomam tëdd di nelaw. Maanaam léegi nag bi ñooñu bi mu ñëwee rek, ñooñu bi ñu yeewoo moom ñu njëkk xalaat, danoo xalaat ñoom seenu matadi, seenu doyadi, seenu maanaam daan xëy na ñàkk pasif, doyadil seen bopp lool, def tawaadu seen diggante ak seen borom. Ba noppi nag moom daal koy yëkkati nag moom daal ni ah kii de moom am na solo lool, kii ni mu amee pas-pas, ni mu amee pasif, fexe ba jug ca waxtu yu njëkk ya ngir jaam boromam tabaaraka wa taala. Léegi nag moom bi mu ñëwee mi ngi xalaat ni moom jug na ca waxtu yu njëkk ya, julli na nam ko waree, ba noppi ñii nii gis ñii gisu ci ñoom gisuñ ko rafet. Himma ki seen diggante ak seen borom. Mu ne nag jamono yooyu xamal ni kooku ñooñu noonu ñoom ñoo la gën, maanaam ñooñu noonu tëddoon di nelaw ñoom ñoo la gën.
Rëcc nga ñu de tuuti.
Ah man ah.
Waaw.
Fan nga mujjee dégg?
Mooy bi nga naan mu dem julli ji ba ñëw fekk leen ñuy nelaw, mën nga tàmbale.
Waaw, fekk leen ñuy nelaw. Bi mu dikkee nag moom, xam nga ñii danoo am ci moom xalaat bu rafet, mooy gis kii moom borom pas-pas la, borom pastéef la, jug na ca waxtu yu njëkk ya ngir joxe farata yi nga xam ne moo dox diggante ak borom tabaaraka wa taala. Léegi nag moom bi mu ñëwee moom mi ngi gis ñii danoo ñàkk pas-pas, danoo ñàkk pastéef, danoo waye di, danoo nangam ak nangam. Mu ne jamono yooyu nag xamal ne ñooñu ñoo la gën, maanaam ñooñu noonu ñoom ñoo la gën fuuf. Waaw, ndax ñoom danoo xalaat ci yow xalaat yu rafet. Léegi nag yow bi nga ñëwee dangaa xalaat ci ñoom xalaat yu ñaaw a ñaaw. Mooy léegi-léegi rek li aaya alquran bi wax, allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Maanaam fi mu ne nii loolu dafa bari lool nag, ñoo xam ne fi mu ne ni seeni jëf màbb na fii ci àdduna te demagun fenn, ndax ñoom danoo jàpp ne xëy na jëf nañ ay jëf yu rafet, jëf yu am solo, te ña ngay njortu ëllëg maanaam am ca fay suñu borom tabaaraka taala, te fekk na jëf yooyu noonu ak perte rek la leen jural. Ok, ndax ci seeni jëf sànku na bu yàgg, ndax ngistal gaag ixlaas ga ca waroon a ànd rek yu yëpp rek ñàkk na ci seen jëf yooyu noonu. Boo xoolee tamit bu fekkente si ni suñ ko tey fii ñu nekk, nga xam ne ñun ay suufi lan, ay suufi yaa ngi ay tasawuf la ñuy dund, doon ay suufi. Waaye nag ñun boo xoolee tamit da ngay gis ci genn wet, maanaam ñun mën nañoo xirtalu lool ci tabarruk, tawassulu yooyu noonu yëpp ci sëriñ si. Waaye nag roy gi Seex Baay doon ko waxtaane sànq dafa mel ni daf ñoo xaw a rëcc. Boo xoolee sëriñ si mën nañoo waxtaane ak seen mbaax, waxtaane seen diggante ak seen borom, di tawassulu ci ñoom, di tabarruk ci ñoom, di def lu nekk rek. Waaye boo xoolee fi mu ne ni roy moom kenn roy moom nan ko roy moom fi mu ne ni problème lay doon. Waaw, fi mu ne loolu sax da ngay gis ni joxe ne waa problème bi mu jur mooy bu kenn toogoon fi rek di wax ci sëriñ si day wax ba jeex, waaye dafay wax rek comme yi nga xam ne digganteem ak borom nangam ak nangam. Waaye nan ko roy moom li nga xam ne ay mbir la yoo xam ne doxalin ci digganteem ak ay bokkam, digganteem ak ñim yoroon di leen tarbiya, ak ñi nga xam ni maanaam dafa dëkkoon ak ñoom ci réew mi ci doxalin yoo xam ni diggante nit ak nit la. Yooyu fi mu ne nii yu baree bari da léegi-léegi daf ñuy rëcc. Waaw, fi mu ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mat, ku mat sëkk la, al insaanul kaamil. Waaw, dafa nite lool lool. Léegi nag fi mu ne nii suñu borom tabaaraka wa taala daf ñu digal ngir ñu roy ko. Boo xoolee fi mu ne nii nag ñi nga xam ne danoo xati xol, maanaam xati xol, képp ku ñu wuteel pas-pas wala waxoo lu leen arrange comme ni ñu ko defee Cheikh Baye Niass démb, mooy mu ñëw rek ñu xam ne kii nii fi muy baaxul ci ñoom daan, maanaam dafa metti ci ñoom. Li ni njëkk a def mooy dañ koy tuumaal, jabolise ko ak jaxase ko ak askan bi.
Waneel ko, wane téléchargé ko ay jikko yoo xam ne ci moom ci yu gaaw lañ koy téléchargé as solal ko ko ni ko maanaam nangam ak nangam. Bu ko defee nit ñi au lieu que ñu xoolee te kiy wax am solo gi moom solo, waaye jikko yi lañuy commencé di ah ku ndekete kii nii nangam ak nangam. Loolu moo dal suñ ñenn ñi. Waaye loolu fi mu ne bu ñu royoon yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu xam jàngaleen dëgg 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 te ñu dund sunna si ñuy woote nii, maanaam su boobaa loolu du am. Waaw, xam naa ma gàttal rek, maa ngi tub bu baax. Waaye daal Cheikh Baye moom xam naa lenn moom nit ñi war nañ koo gën a jàng ci moom, mooy ak dal ak muñ. Gis naa ku mën a muñ la, ndax ku mën a muñ la daan wax dëgg Yàlla, ku mën a muñ la. Yàlla na ko Yàlla dolli te defal ko sàmm ak aar te barkeel xam-xam bi te wéral ko te guddal fanam. Waaye muñ daan wax dëgg Yàlla, ñi koy seetaan war ngeen a bàyyiwaat xel ci moom ak muñ ak dal, ndax nit ki léegi-léegi ak dal lu mu la mayut rek ak ëppal du la ko, maanaam ak ëppal dina la ko xañ. Ak dal moom war ngeen koo gën a bàyyi xel ci moom ak mën a muñ. Ñu lay wax ay bomb, waaw kay, yoo xam ne dafa metti di ko jëmee ci sab der, nga toog nangoo ko encaissé ngir lan? Jàllale xam-xam bi nga bëgg a jàllale. Loolu képp kuy boroomi xam-xam wala ngay dox ci yoonu xam-xam war nga koo jàng ci moom ala kulli haal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf sang bi, di wax amin ci ñaan yëpp ñu bokk lépp. Seen jikko yu rafet yi, yéen ay seetu ngeen rek, da ngeen di refléter li nekk ci yéen ci jaam yu xeebu yi rek, waaye ngëneel yëpp ci yéen la nekk. Allahuma ja'alna xayran mimma yazunnun waghfir lana ma la ya'lamun wala tu'akhidhna bima yaqulun. Yal na Yàlla sàmm leen, defal leen tawfiq ya rabbi. Ku ci topp, soxna Ulimata, salaamaaleykum. Touré, bismillah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bismillah.
Maa ngi leen di leen ziara.
Delloo ziar.
Waaw, di rafetlu bu baax, ndax man moom dama lay topp ba sa live di jeex. Waaw, parfois sax day fekk man ma nelaw, damay jóg rek fekk sama téléphone fay. Man daam question yi ma lay laaj rek. Waaw, comme ñun ñi judd 2000, maanaam ci jamono ji, ci xam-xam, ci ay technologie, maanaam comme que Sénégal lañ nekk, maanaam comme man mii, ñun nan lañu war a doxalee suñuy biir pour maanaam ñun ñu mën a jéem a def ci suñuy yenn morom yi wala suñuy yenn rakk yoo xamante ni ñoom ñu ngi ñëw. Parce que man am na ay groupe yu ma bokk, xam nga ñun ay silmaxa lañ. Xam nga INERSA, am na école bu nekk Thiès bu tudd INERSA. Xam nga dañoo am benn groupe. Léegi ma doon fa waxtaanee genre affaire yooyu comme guerru Iran yi. Léegi ñu ne ma ay xale lañ, ñu toog, man leen ma jël benn jour, man de man ma bëgg leen laaj question pour rek ñoom ñu mën a topp, ñoom ñu mën koo topp. Ma tegal leen benn 5000, ma ne ah, man dinaa leen laaj question ci guerre yi, ci guerru Iran bi, ku mën, man dinaa la jox 5000 bi. Le après ci laa leen ci, waaye gis naa ne daal depuis ba ma waxee loolu, gis naa ci ñoo xamante ni moom gëstu nañ ba daanaka 5000 boobu sax daanaka ay nit trouvé nañ ko ci sax. Waaw, benn nit laa ko jox. Maanaam nan lañu war a doxalee suñ biir, comme ñun ñu mën a xam li xew, mën a jëflante suñu biir, comme que am na suñu mag yoo xamante ni amuñu benn njariñ ci réew ji, amuñu benn, defuñu benn activité boo xamante ni mën nga jaar ci ñoom pour roye ci ñoom wala roy ci ñoom ay xam-xam, lu dul ay caaxaan yi kese. Lan lañu war a def suñu biir?
Jërëjëf, jërëjëf Touré. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla taxaw leen, yaa rabbi, may leen wér, may ñu ko, defal leen tawfiq. Bon, nan lañu war a taxawee ci jamono ji? Ñëpp xam nañ ne jamono bu jaxasoo la. Internet bi léegi jox na kàddu ñu warutoon a am kàddu en temps normal, ñoo xamante ne déglu lañu waroon a féete, ñoom ñooy wax léegi. Internet tax na léegi bu benn mbir amee, ku xam dana ci wax, ku xamul dana ci wax, te léeg-léeg ñu ci bari ñu ciy wax, lañ ciy wax yàq képp la. Internet moo indi problème yooyu yëpp, te feebar la yu am ci suñu société yi yoo xamante ne dirigeants yi am nañ ci part de responsabilité, waaye tamit ñun peuple bi en tant que tel am nañ ci part de responsabilité ci naka la ñu war a jëflante ak loolu. Léegi nag Alquran daf ñoo waxoon ne: yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Yéen doomi aadama yi, fexe leen ngeen defar seen bopp. Bu ngeen demee ba amuk njub, maanaam ba seen mbir baax, keneen ku dëng itam ba yàqu du leen mën a yàq. Moo tax fexe ba am éthique de façon personnelle et individuelle, nga xam ne soo duggee ci internet bi wala sooy jëfandikoo internet, du caagee ne nit ñaa ngi wax nangam xaaral ma wax ko, wala nit ñaa ngi def xaaral ma def ko. Du caagee ne nit ñaa ngi wax ci nangam xaaral ma wax ci, wala nit ñaa ngi dugal façon vidéo sangam xaaral ma dugal ko. Yow xamal lan mooy sa personnalité bopp, xamal lan mooy sa background éducationnel, maanaam yar gi nga xamante ne moom la la say waajur yar, yar gi nga xamante ne moom nga amee ci sa famille, nga fexe ba loolu mu topp la fépp foo mënti nekk ci say waxin ak say jëfin. Beneen bi, bu fekkee nit ki dafa am sëriñ wala kilifa goo xamante ne moom lay roy ci wàllu diine, boobu dina gën a yomb. Dafa am benn conseil bu ma Cheikh Mahi Cissé joxoon bés, mën naa kaa jox ñëpp. Daf ne ma: fépp foo nekk, fexeel ba nekkee fa noo xam ne su la fa Baye Niass bettoon doo changer toogaay. Lépp looy wax, fexeel ba wax loo xamante ne su la ci Baye Niass bettoon doo changer sujet, doo changer waxin. Conseil bu gàtt la, mais matal na lépp. Donc yow tamit, kuy mën a doon sa kilifa, ala kulli haal ku baax la. En tout cas ñu xam fii ci Sénégal ay borom njub lañu. Fexeel ba foo nekk nga nekk fa ambassadeur am ci internet bi, li ngay dugal, li ngay wax, fi ngay fréquenté, xamal ne ambassadeur am nga, image am ngay reflété. Ginnaaw bi nga reflété say image waajur ba pare. Donc yaakaar naa ne loolu moom su ko ñëpp bàyyee xel rek, benn benn yooyu dana dem ba jur defar ak mbaax de façon collective. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq yaa rabbi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.